Ànd ko ak bokk ak yu baax yi mu àndal ñëw jëm si ci moom. Nee na xàmmewu ko ak jéego yu Serigne Souhaïbou bu jógoon jëm si ci moom, te jéego yu Serigne Souhaïbou bu jógoon jëm si ci Sëñ Fallu rek lay doon. Kon day jàpp ne moom Sëñ Touba moo ñëwoon ci bisam tey jii ndogu seen moom. Nee na xàmmewu ko ak loolu ci fas daa jàpp ne Sëñ Touba moo ndogu seen moom. Ba tax ne lépp loo xam ne nuru na lu muy def ci ndogu li, nee na la yéeneem ëpp na li mu wane, ndax teraanga la rek ju muy wan Sëñ Touba ne ko yaa ko def ci kër gi, yaa ko soxlawaat, ma di la ko jox. Nee na la xam ne sant gi nag mooy Sëriñ Amsatu mii. Nee na dañoo bokk ab sëriñ waaye bokkuñu bàyyi, ndax nee na ñoom amatul, dañoo bokk ab sëriñ. Sëriñ bi ñu bokk mooy Sëriñ Souhaïbou, bokk Sëriñ Fadilu. Mu tege ci yoon wi, yoon wi mu nekk. Nee na wóor na ko ne kuy sëtu Sëriñ Touba, yoon wi la Sëriñ Touba joxoon nga ne ci ña ca nekk ña ngay sant Sëriñ Touba bu baax. Waaye ñoo xam ne Yàlla dogal na newuñ ci yoon way, ñu ngi sant Sëriñ Amsatu te naan ko yaa nekk ci yoon wi nekkaat nii. Nit nag da nga def loo xam ne fardu kifaaya lay doon, daa waroon ñëpp nga warlul ko yow dong, defaale ko mbooloo mépp. Ndax nee na jëlale na xasida yi Sëriñ Tuubaa yi.